vMix. Léegi am nga possibilité pour reprendre direct bi caméra bi ak si vMix bi. Léegi nag bu fekkee ne amoo régie waaye am nga vMix ak sa caméra, loolu mën naa nekk. Te dañoo ñëw si trois possibilités yoo xam ne mën naa nekk, maanaam direct avec sa caméra ak vMix bi, ak direct boo xam ne da nga koy def si avec régie ak sa vMix. Comment associer ñaar yooyu, nga boole leen pour ma jàll, wala avec sa téléphone bi man nga def direct avec vMix. Kon damay ànd ak sama caméraman bu defee mu wan ma. Léegi mënut a ñàkk, comme exemple sama caméraman jëlal ma fii ma wan leen. Léegi lii moom lay wax HDMI, maanaam câble bi mun see ñàkk nga am ko. Câble bi yaa na mi ngi jar ay côté 11 000. Bu bi am na beneen câble boo xam ne day mel ni genre disque bi dee bii mi ngi jar côté 11 500 jàpp 12 000, na su agul soriwul foofu daal. Léegi ak mënut a ñàkk câble bii nii, maanaam li ñu lay wax câble bi ak câble tamit câble HDMI la. Waaw, bii mooy genre bii comme genre calé la. Am na beneen boo xam day mel ni genre disque, waaw, ak yeneen yoo xam ne tamit kii. Bu dee bii da nga am, il faut nga am ñaari sortie, comme exemple ni mel ne nii. Bi tamit day jaay, da nga koy jaay, am na 10 mètres, am na ba 15 mètres. Yaa naa am ñoo xam ne moom dañ koy modifier pour takkale ko pour mën a am benn boo xam ne day mën a dem par ay 5 ba par ay 7 mètres ba lu ko ëpp daal, ba par 20 mètres. Bu fekkee bii la, léegi am nga, il faut nga am kii câble bi HDMI bi. Léegi câble kii nii bi nii mooy dugg fii. Waaw, boo demee booy fekkee da nga jënd, boo ne vidéo capture ba capture vidéo rek, boo ko waxee jaay kii rek HDMI rek dana la ko jaay. Bu defee bii nii moom nga dugal si fi nga xam ne moom la ñuy brancher câble, moom nga ba dugal fii nii. D'abord il faut nga def nii, ñu sortee nii. Léegi li leen def nii, léegi fii nii lii nii moo dugg si machine ordinateur bi, comme nii exemple li ma dugg si machine bi. Léegi bii nii mooy dugg si caméra bi, comme exemple lii mooy caméra bi moo nekk nii. Léegi fi mu bind HDMI fii nii, maanaam comme sa sortie bi, beneen bi moo ci dugg, lay dugg nii comme exemple nii nii. Léegi bu duggee nii, léegi bu la neexee moom doo utiliser mémoire, comme direct yi moom dootul utiliser mémoire tant que direct ngay def. Bu la neex na nga ba dugal sa mémoire, sa mémoire di enregistré waat, mën naa nekk. Exemple direct bi moo nekk nii, exemple comme ma jël lii. Léegi mu nekk. Léegi après, léegi boo defee, boo installé ba noppi, da nga ñëw sa machine OBS. Jëlal ma fii ma wan leen. Léegi boo tijjee OBS bi, comme ni leen ko waxee woon rek, maanaam képp dugg seen bi rek, boo duggee sa vidéo yi di nga gis comment reprendre direct, maanaam comment enlever fond vert, comment ajouter, comment diffuser écran bi, maanaam bëri na ay sortes yoo xam ne dafa def nañ ko daal. Léegi bii nag dañuy wan kon ni ñuy defee ak caméra bi, noo koy ajouter. Comme exemple léegi da ngay ñëw fi ñu bind ajouter une entrée, moo ngi bës. Boo ko cliquer, léegi fi ñu caméra baa ngi nii, moo nekk nii, ñu ko sama caméra man di ko wan, ma ko wanee noonu maanaam. Léegi moom ngay bës. Léegi boo ko bu beekoo, maa ngi jum nag ci appareil fi bind appareil photo, li mel ne caméra moo ngay bës. Léegi boo ñëwee fii, léegi da ngay ñëw fii si kaw bu njëkk bi, comme ni nga gisee souris bi di défilé noonu, mu ngi ne bës. Bu ko ubbee, fi ñu bind USB vidéo moo ngay bës. Comme war ma sa gis ngeen ko ni ko sama caméraman wane. Après nga bës ko, bu ubbee ko, léegi nooy def? Da nga ñëw fi bind ok, bind ok foofu ngay bës. Léegi boo bësee nga xaar mu ubbeeku, comme ni ngeen ko gisee noonu. Vous voyez, comme ni ngeen gisee image yaa ngi noonu. Comme exemple ajouté naa sama câble HDMI ak capture vidéo bi wala vidéo capture ak sama caméraman, sama caméra. Léegi gis ngeen ni muy génnee. Léegi am nga possibilité pour comme sama caméraman tourner ma caméra bi, ma dégg mu poussé. Waaw, comme ni ngeen ko ni gisee mu poussé nii. Waaw, saata mu dem pour ñu wan ne sa léegi am nga possibilité pour direct avec sa caméra avec vMix. Waaye nag amoo, am nga régie wala amoo régie rek. Fekkee amoo régie, léegi mën ngaa direct sa caméra ak sa vMix donc, waaye nag amoo régie. Waaye bu la neex nag am nga possibilité direct avec régie ak sa caméra ak sa OBS, nga associé leen, booy leen.
Léegi comme ni nga ko gisee nii rek, maanaam am direct moom mën naa nekk nii moom, waaye saa nii moom OBS doo nga utiliser. Boo neexee, boo amee beneen caméra tamit mën naa nekk, mën naa ñaari caméra, ñetti caméra mën naa nekk. Léegi boo amatee beneen caméra, comme ni nga installé bii moom nga installé, moom ngay bii rek, da nga koy rof si beneen sorte bi. Maanaam comme exemple bi nii, am na beneen sorte bi nekk fii, wala trois caméras. Xam nga am na tamit beneen bu nekk fii, comme ni nga ko gisee si kale yi dugg rek. Léegi am nga trois possibilités pour ñett, trois caméras nga sampo leen. Léegi da ngay acheté beneen caméra. Boo ko acheté rek, comme ni nga defoon nga defaat rek, ni nga defoon bii moom nga defaat bii rek. Comme da ngay ñëwaat acheté waat ko, bu ñëwaatee day defaat nii rek. Bu defee nga am trois caméras yoo xam ne day sorti. Léegi bu la si neex nga dugal ko. Nii la demee rek. Comme taxu kaa jëfe daal moom. Xanaa pour vidéo bi bañ a gudd rek, sànq dañ ko def trois parties, bii avec caméra la ak sa vMix. Kon beneen bi dañ koy def avec téléphone wala avec régie ak sa caméra. Kon ñu ngi jaajëfal bu baax a baax a baax suñu caméraman bi, di ko jaajëfal bu baax a baax ak disponibilité, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Kon léegi dañuy continuer avec téléphone. Téléphone bi nag, ni leen ko waxee sànq rek, xam naa après dañ.